Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Tey nag ñi ngi xolu ginnaaw raay. Bu nee xolu ginnaaw raay mooy fii nga xam ne mooy ENDA, nga xam ne suñu lépp fii la. Xam nga comme ni ñu ko defee ci gaa yëpp, dem ku ne ñu seet si la. Tey nag maa ngi taxaw ak suñuy mag, suñuy xarit, ñuy waa ENDA, waa ginnaaw raay. Ñii ñoo tax ñu naan ginnaaw raay.
Maa ngi leen nuyu yéen waa Pikine, waa ginnaaw raay, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne tey suñu raq, suñu xarit, suñu doomu nday moo xewle, ku ci mel ni Jibi Gueye. Di leen wax le 18 décembre la fële ca xéewal bu neexee Yàlla. Waaw, di ñaan nag képp kuy doomu Pikine di doomu ginnaaw raay na nga ñëw jàpp ci bis bi, parce que Jibi Gueye dafa ñàkk ki ñaan, mënul def dara te boolewu ci waa ginnaaw raay. Kon nag ñi ngi woote mbooloo ginnaaw raay, fépp fu ginnaaw raay nekk ñi ngi lay ñaan bis bi nga ñëw.
Waaw, di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu Pikine, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp. Waaw, di wax ne kii xewle le 18 décembre à xewel gi. Waaw, ñu muy nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan, ñu koo xamante ne jox na ñëpp cër. Waaw, bu xewlee nag ñun ñëpp dañoo war a ñëw teew, même buñ teewul sax ñu yónnee. Waaw, parce que da koo liggéey fii ci biir ginnaaw raay. Ku mu romb amul xàjj, amul seen, ñëpp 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 la amal jàmm. Waaw, te nit nag bu amalee ñëpp jàmm, xam nga dañ ko war a delloo jàmm. Delloo jàmm bi mooy ñun ñëpp ñu mobiliser wu ñëw jàppale ko ci bisam bii nii. Waaw, ginnaaw raay.
Décembre, Jibi Gueye mi nga xam si ne comme waa Medina ni ñu tiitaroo Youssou Ndour, waa Thiès di tiitaroo noonu Dame Sène, ñun Jibi Gueye la ñuy tiitaroo quoi, parce que Jibi Gueye moom vraiment doomu ginnaaw raay la, te ñun dara ñoruñu lu ginnaaw raay quoi. Kon boog gars yi ñu ngi leen ñaan le 18 décembre, ah, ñëpp nañ dem xewal ko, ñu jàppale doomu ginnaaw raay, doomu Pikine, incha Allahu rabbi. Ci kaw ci kanam rek, yow jàmm nga yow.
Salaamaaleykum waa Pikine. Waaw, ñun nag amuñu fu dul ginnaaw raay. Waaw, ñun waa mbaar mi, ñun ñu ngi waaj le 18. Man maa ngi nii di dem xéewal ga, jël sama ban teg. Waaw, di xaar ci rek maaw ñëw, amul leneen, foofu laa yem.
Ay ca mi ngi noonu, kontaan nañ ci ñëpp. Xam nga ñii suñuy
Rang muy gaaw, ñooy borom le 18 rang.
Ay ca mi ngi noonu, jërëjëf, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah. Kontaan am na, jërëjëf.